Dañ ko tere woon wokkutu, te wokkutu lu baax la ci nit, suñu borom moo ko bindaale ci nit. Bala nga koo xam tey nga am luy xesen ñu tere la ko bu ko wokk. Kon wokk lu amoon solo, te dañ ko tere woon sëñ bi, dañ koo tere. Du wax ay caaxaan, du fekk ay doom, waxuma ay théâtre mu de, dama leen wax rek li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa doon doxee. Dégg nga moroomam yëpp dugg ci biir, seen dindi seen kaala yi, dindi seen mbaxane yi, summi seen weer yi, nit bàyyi ko kaalam gi. Daal di wax ñaari ñaari jéego ba si ci sëñ bi, sëñ bi ne teg, mu ne ko eh yow laay waxal, dindi sa kaala gi, sëñ bi ne teg. Te li gën a garaaw sëñ tubaab bi, tubaab bi daan wax ak moom français, sëñ bi di ko tontu wolof, te lu mu tontu tubaab bi, tubaab bi tontuwaat. Waaw, baax na. Mu ne ko dindi sa kaala gi, sëñ bi ne teg, mu daal di am ko yebal ci soldat si. Loolu yaakaar naa mosu leen ko dégg. Am ko yebal ci soldat si ne ko dama dindi kaala gi, kooku daal di dikk daal di jàpp li ñuy wax ab jë ci sëñ bi, kaala gi daal koy def nii, bâtiment bi daal di juutu ànd ak ñoom ñoom ñëpp. Nee na mu bàyyiwaat, mu jàppaat ci wet gi bësaat, nee na bâtiment bi daal di juutuwaat wet gële ànd ak ñoom. Mu bàyyiwaat ko nii ni ñu daal taxawaat. Nee na ci la ko tubaab bi ne ko bàyyi boobu bopp bi moom yaa ko ci suuf, bu ko kenn laal, dañ ko bàyyi. Ni sëñ bi demee ci géej gi ba dem dellu si, saa suñ koy affecté fenn, am na as kayit su ndaw su tubaab bi bind roof ko ci biir document bi. La muy firi mooy nu ngeen ko def, lu ngeen soxla ngeen ko def, waaye bu leen laal moom. Loolu lañ bindaal def ko ci biir kayit. Am na kayit su ndaw soo xam ne fu sëñ bi mos a ñu koy yóbbaale jox ko commandant ba ko war a transféré foofu, ne ko bopp bi moom bu ko kenn laal. Ci lañ ko doog a woowee ci biir. Bi mu sëlmalee jóg dugg ci biir daal di toog, ki nga xam ne mooy tekki waxi sëñ bi di jox tubaab bi képp moo fa ñuul, keneen ñuul. Sëñ bi ñu naan dafaa tari ab jawwatu, dafaa jàng ab nangam, déedéet, dafa wane hey, laajal ma ci ñii ana kan moo ma fi woo ak lu may doyee. Waxi sëñ tubaab ku ko dégg xam. Laajal ma ci ñii ana kan moo ma fi ak lu may doyee. Ñu jël jox tubaab, tubaab bi ne ko léegi waxuñu loolu lépp, waaye lu tax bañ ko woowee ba léegi après 2 heures lañ ko wax, booba léegi mu nekk ci àll bi di def lu ko neex, dikkaat fii ñun respecté wu ñu, xanaa nekk ci li mu nekk di def nangam nangam. Si tubaab bi nguur si tekkee rek mu ne ko hey, ne ko lii ak jaamu Yàlla la. Yàlla ñu ko digal, digal ma ko ñu lànk, man nag daa koy def ak fu mu mën a fekk, nañ ma wax leen may doy, man amu jot. Ñoo koy bindal lañ bindaloon gaay. Sëñ bi daal di bind moom it. Sëñ bi nee na si imsutu kayit boobu tubaab yi jox bindu ma ci, ndax ilimaan musul ko nan na jël moo tax seen yëpp sobe la, moo tax laalu ma ko. Damaa jël sama kayitu bopp, jël sama xalima bopp ak sama daay bopp, bind ca jox leen. Ñu naan sëñ bi ab jaawar la fa bind, ñi naan mat la fa foo ni mujj ga la fa bind, ñi naan ab tuufatu, ñi naan nangam. La ma gis sama tekki sama bët lii la, ku gis la leen waxal, waaye lii laa gis Sëñ Tuubaa bind ko. Dane dafa bind ci ko daal ne raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bil qur'ani dalilan wa bi sayyidina Muhammadin rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama nabiyan wa rasulan wa imaman. Daal di bind ci wet gi nii, ci wetu kii bi, qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bindaat ci geneen wet gi wallahu ala ma naqulu wakiil. Foofu ma laaj leen ko, bi ñu ko joxee tubaab bi teg ko jox leen, ñu daan ne bi ñaar ne léegi ñu daal di def assemblée générale ne léegi dañ ko war a yóbbu sax leen dese. Ma laaj leen foofu lu tax Sëñ Tuubaa ñëpp bind ñu bàyyi leen mu bind ñu téye ko, ñu ne ñëpp ñëpp moom ay ah, lu tax ñëpp bind ñu bàyyi leen moom mu bind ñu téye ko. Am na ñoo xam ne xorom lañ leen def te lu dëggu la, ci ak kees lañ dugal am xar rendi ko, jël paaka bi muy toq ñu génne, gis nga ki dugal léegi nii lañ ko def. Yaa ngi dégg ki nekk ci biir léegi nii lañ ko def, da ngeen defut noonu ñaari signé foofu ñoom daal di génn. Am xar képp lañu leen di ba dàq deret jee toq ci paaka ba noonu la ñu leen xamale ba génn. Nattabliwu leen ne Sëñ Tuubaa la gaa yi bind bañ bàyyi leen, bu ko Sëñ Tuubaa bindoon ñu bàyyi ko niñ bàyyee. Nattabliwu leen ne la gaa yi la Sëñ Tuubaa bind bañ téye ko, bu ko Sëñ Tuubaa bindoon, bu ko gaa yi bindoon ñu téye Sëñ Tuubaa. Te lañ daal def assemblée générale ci biir di waxtaan ci seen biir. Suñ borom daal di yebal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu feeñ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yebal mu feeñ ko, daal di ko sa borom nee na ñi ngi waxtaan ci seen biir, ñii dañoo bëgg ne.
Suñu am solo maa ngi tuub. Damaa bëggoon ngeen génne ak jox ko.
Mat na ko de.
Sëñ Tuubaa moo fi yabal.
Mat na ko de, gars yi génne leen
Moo fi yabal. Jëwul ku lu xasee seen àdduna moo fi yabal. Génne leen koppar ngeen jox ngeen jëm Sëriñ Tuubaa. Ngeen bàyyi ngeen gundi gundi di xool nit ñi rek. Génne leen xaalis ngeen jox ko. Sëñ Tuubaa moo fi yabal, lii ndigal la.
Ndeysaan, jërëjëf.
Wax nga dëgg, génne leen ko koppar yi.
Nañu defal diglu bi muy addiya ji rek. Suñ borom ne ko sa borom nee na léegi li ñu bëgg nag mooy dañ laa bëgg a génne, mbaa ñu rey la, mbaa ñu tëj la. Sa borom nee na nga tànn ñett yi bu la ci gënal.
Wa iz yamkuru bika llaziina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yaxrujuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaah wallaahu xayrul maakiriina. Aaya boobu nee na yonent bi la dikkaloon, dikkalaat te du dikkalaat keneen. Nee na Sëñ Tuubaa ca bët bu rëy ba, nee na ma laaj yonent bi ne ko, ne laaj ma sama borom ne ko bu fekkente ne dañ maa tëj lu may am, luñ may faye, ñaa ko ubbil kiiraay fasaasa woon ko ko ne ko sa borom ne na buñ la tëjee lii ngay am. Mu ne bu fekkente ne dañ maa rey lu may am, ñaa ko koy woon ne ko buñ la rayee lii ngay am. Mu ne bu fekkee dañ maa génne nag, ñaa koy woon buñ ko génne la muy am. Mu daan ne li tax ma koy tànn génne gi, suñ ma reyee la ma cay amee ak buñ ma tëjee, buñ ma génnee la ma cay amee mu ëpp, moo tax ma tànn génne gi. Moom ci coobareem la doon demee. Moo tax bi nga xamee tubaab bi nee na ko dangaa dëjërle waaye sa morom daana ko bisimilah ñu wàcc dem, mu ne ko ginnaaw bu ñu sëmalee takkusaan, tubaab bi daal di yebal soldat si fekk ko fi mu nekk bëgg koo mën a teg. Sëñ bi dafa fekk muy masaa bopp bi, daal dindi kaala gi, tubaab bi daal di ci suuf, xamatuñ fu ñu nekk. Sëñ bi nee na mu julli ba noppi def la may def, ba ma noppee sëñ suuf nee na daa jël suuf am lu mu ca tifli sànni ko tubaab, tubaab yi jóg. Sëñ bi nee na ñu dem am ñu toog, ñu ne ko lu la ci soob. Kon Sëñ Tuubaa coobareem la doon demee. Bi mu noppee la waaj nag war ci fas yu nekk ci digg bi, ñu encercler ko nag, ñu nekk ci biir te xamuñu mooy kan, ñu jàpp ne ab prisonnier bu ñu jàpp la, mu leen koy leeral naan leen asiiru mahal abraari xiina asiiru. Asiiru gu njëkk gi dox lay firi, asiiru gu mujj gi prisonnier lay firi. Waaye ña nekk ci biir te xamuñu maay kan, ñu jàpp ne ab prisonnier bu ñu jàpp la. Waaye wa sannal xidaa anni hunaaka asiiru, boobu de xamuñu ne masiiri mahal axyaari, maa ngi dox ànd ak gaa yu baax yi, Sidina Jibril jug nag di jiite leen ci ndigalul Yàlla ak yonent bi, lillaahi bin nabi wa maa lii li xayri llaahi. Su ma ne woon ne tubaab yëpp jeex, tubaab yëpp jeex, su ma ne woon ne ñëpp bu dara amati, dara du amati. Ñu ne ko lu tax defoo ko? Mu ne kon xaw du masiiru. Xaw du masiiru mooy lan? Damaa war a dox dox bi te bu ma ko defoon du ma dox dox bi. Xaw du masiiru, kon du ma dox dox bi, loolu la wax. Dana waaye mbindeef yooyu day waru nañ ni tubaab bi waroo. Ñu ne ko lu mu waral? Mu ne xaruurul waraa. Mbindeef yooyu waru nañ xaral nasaara, comme ni nasaraan bi waroo ci man. Ndax ñu ne ko lu tax? Mu ne wasal noo sunnoo naa, dafa am lu jot woon ci man te seen jot yooyu wasal mu xaruuru. Ci lañ ko dugalee Sardin Dese. Sardin Dese boobu yii bi ñu ko dugal fii, foofu la tubaab bi njëkk a tàmbalee am lu ko neexee ci sëñ bi. Jàkk yaakaar ne tey la am lu ko neex ci sëñ bi, ndax bañ ko boolee gaynde ga, yéen yow waa Ndar xam ngeen ne gaynde ga tubaab bi moomuñu ko woon, dañ ko luye woon. Ginnaaw bi demaat nañ ñetti yoon tribunal ci ca gaynde ga. Lu ko waral? Gaynde ga bañ fay dugal sëñ ba, dañoo xabtal gaynde gi ba nga xam ne xetu nit du ko xeeñ, bu sëñ bi dugg muy attaqué. Loolu lañ jàngal gaynde. Léegi nag bi ñu ubbee ci ba war a dugal sëñ bi, dañuy dugal sëñ bi, sëñ bi di bañ. Mel ni ñu ne ah, tey lañ mas a gis lu mu ragal nag, daal di tubaab bi daal di woo tubaab yëpp daal di ñëw, daal ne voilà, tey nag gis nañ lu mu ragal tey. Da ñaar di génn xel sa sàngara si naan tegaat ci suuf, daal di xool leen da ko ragal, daal di bëmax sëñ bi, sëñ bi daal di dawaat. Ñu ne gis nga ko, ku ragal noonu ngay def. Nekkate boobu sëñ Musu nee na, Sëñ Tuubaa nee na ko, dañ maa sama borom daf ne ma Sardin Dese boobu bu ñu yaakaar ne fi ngay tuskare sa sang ba gën koo gisee ci jeewal, xaaral ma boole la ak moom mu ñëw ànd ak yow dugg biir Sardin Dese. Nee na sama teel bi mayu ma may njëkk a dugg yonente bi, moo tax ma ko doon xaar bi ma tubaab bi di ko may laaj. Nee na keroog yonente bi laa àndal dugg Sardin Dese, nee na sama bëti wóom laa ne rikk ak bëti wóom yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko joxe ay xasida yoo xam ne du ngeen ko gis fii, di ngeen ko gis fee. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Daal ne sama jeexiti ragal Yàlla ak jeexiti leeru yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo dugg ci biir gaynde ga, ba gaynde ga soppeekum xar. Ba ko tubaab bi yóbbuwaatee ci ka leen ko joxoon, dana leen yéen am ak gaynde laa leen luye woon, yéen am xar ngeen ma indi. Dem nañ ci ñetti yoon tribunal. Foofu la Sëñ Tuubaa jaar dem ba géej, dem ba ci géej gi. Léegi nag ci ak tënk bu gàtt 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 mooy bi mu dem noonu lépp ñett yi la ko suñu borom digal, la ko wax ne moo fi am bi muy jaayante. Li nga xam ne boo ko laajee ak boo ko laajee mënees na la ko jox ak bonus la. Li nga xam ne ci boo ko ak li nga xam ne boo ko laajee képp lees na ko jox, waaye dañ lay teg ay natt yu ko jar doog la koo teg, doog la ko jox. Daal ak li nga xam ne jërul wax. Nee na ma ne sama borom waxal rek. Mu ne ma Ahmadu loolu jërul wax ndax amul maanaa. Mu ne ko loolu la, mu ne ko mooy, mu ne ko li kenn du laajte kenn du ko joxe. Ñett yii fi am. Li nga xam ne boo ko laajee boo ko laajee mënees na la ko jox, ak li nga xam ne boo ko laajee ñu jox la ko waaye des na teg ay nattu, ak li nga xam ne jërul wax mooy lan? Li kenn du laajte kenn du ko joxe. Kon kay jërul wax, kenn du ko laaj te kenn du ko joxe. Foofu la Sëñ Tuubaa rawee ñëpp nag. Ba mu demee ba ca Gabon, ca Mayumba, foofu la ko suñu borom feeñu wax ko ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum, te waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diinan. Léegi matal nga lépp li nga doon def, mën ngaa ñibbi. Léegi nag nee na ma taxaw ko nag. Léegi li nga xam ne dañ ko joxe gratuit jeex na, Li nga xam ne dañ koy jaayante jeex na. Léegi li kenn du laaj ci kenn du ko joxe moo fi nekk. Nee na ma taxaw fëgg bunt bi. Nee na ma ne bëgg bëgg bunt bi. Nee na sama borom ni tëll bunt bi, ana ko? Ma ne ko Ahmadu. Mu ne ma ana loo fi wut? Ne woon naa li kenn du laaj ci kenn du ko joxe moo fi nekk. Mu ne ko yaa sa jëlaat, yaa sa jëlaat. Nee na mu jàll beneen bunt, mu fekk ko ci bunt ba ca des fëggaat. Nee na sama borom ni ubbi bunt, mu ne ko ana ko? Mu ne ma Ahmadu. Ma ne ko newoon naa li kenn du laaj ci kenn du ko joxe moo fi nekk. Mu ne ma yaa mu taxawee. Nee na mu jàllaat beneen buntu, nee na mu fëggaat, mu ubbi, mu ne ko ana kooku? Mu ne ko Amadou. Mu ne ko newoon naa li kenn du laaj ci kenn du ko joxe moo fi nekk. Mu ne ko yaa xayra waay. Nee na mu jàllaat beneen buntu, mu fëggaat, fëgg fëgg. Nee na mu ubbi. Nee na ba mu ubbee nag laa si li kenn du laaj ci kenn du ko joxe mu taxaw. Mu ne ma Amadou, newoon naa li kenn du laaj ci kenn du ko joxe moo fi nekk. Mu ne ma ajji, ma ne ko ajji duhaa yi. Bi ma ko nee ajji duhaa yi nag, mu mel ne bu doon nit la, bët bu rusut tëj. Mu ne teg ne ma Amadou, lu ma lay joxati nag? Man li ma yoroon lépp jox naa ko, amatul lenn lu ma fi bàyyeeti, joxul yoratu ma dara. La ma fa yoroon lu kus néew, lu yéeme la wax ko, la ma fa yoroon lu kus néew di ko kopp koppal, jox naa la ko ca gànnaar, te boobu sëñ baa ngi Gabon. Mooy kun fa yëkkoon, kun fa yëkkoon, jox naa la ko ca gànnaar, te boobu sëñ baa ngi koy waxee, mi ngi koy waxee Gabon. Muy jox na ko ko te jotu ko. Loolu li muy firi mooy xat sa sin ak jël sa sin ak masa sin yi Sëñ Tuubaa di tënk, bu leen ciy tënk dana am asum masa sin la am nangam ak nangam ak nangam. Déedéet. Léeg-léeg mu ne atum masa sin laa am lii, waaye dañ maa bàyyi ba am sa sin ñu ne ma ko jox. Léeg mu ne atum asasi laa am lii, waaye dañoo bàyyi ba masa si ñu jox ko. 1988 la ma sama borom jox nangam ci misaal, yaa ngi dégg, waaye nag 86 laa ci jot, laa ci jot. 88 nee na moom la ko jox, waaye 88, 86 moo jiitu 88. Mu arrêté ne 86. Loolu day lëre nit ñi rek, nit ñi lay lëre rek mën ko xam. Ñeneen mu ne ko kun fa yakunu képp laa fi dese woon, jox naa la lépp, kun fa yakunu fi dese woon te jox naa la kun fa yakunu. Sëñ Tuubaa nee na ab dokk la woon boo xam ne ca cat la ak luus bi ak mbattoo ci nekk bu ñu tànk. Nee na ku mës a jëfal suñu borom lu tax mu ne la ca watt, nee na boo dikkee mu ne la ca watt, waaye bu la ne ko nee na sëñ sut comme ko mas ne watt ba mu la ko nee watt ba léegi, nee na dil si woo, ndax lam la ne woon watt mënu ko jaaxal adduna ak àllaaxira, waaye man bu doon koy jaaxale la jaaxal naa ko, ndax saa su ma dikkee rek ne laa rabbil aalamiin mu ne ma watt ba dem sotti ko dikkat. Saa su ma dikkee ne ataytanii wala ahbabtanii wala najjaytanii wala malaktanii anbaxtanii nabaxtanii ahbabtuhu naajaytuhu yan xaadu lii wan xaadu lii, mooy watt watt bi. Man ko watt mu dem dikkaat, mu dem dikkaat, watt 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 ba mujj nee na sama borom watt watt ji sopp. Nee na mu daal di soppi kun fa yakun ay jëmm nag ñu may taataan la bagaan di ma ko sotti. Loolu mooy kun fa yaquudu lii kun fa yakun haaji min ka bilaa xeqdin wala taxaji. Mu ne ko man kun fa yakun ko fa yoon jox naa la ko, daal ne ko lenn képp fi nekk fii nii moo fi des muy sama jëmm ji. Sëñ Tuubaa tàllal loxo bi ne ko sa jëmm ji nag laa soxla. Daal ne ko suñ borom xool ko, mu ne ko ah, yaa ma waxoon ne ma maddaliyal xusna wa maddali sayat man li yaqulu haka qablu maddiya. Yaa ma waxoon ne ba Ahmadu, li nga may ñaan jërut ñaan, may naa la ko bu yàgg, ni nga ma koy ñaane moo neex ba yëngal sama aras, muy bëgg nga ciy jaaraat, waaye may bagage yëpp sa tampon laa ci des laa ci def. Yaa ma waxoon ne ma aataytanii jamii'an doona salbi wali taqulu sula waqta talabi, li ma xam ne gisuma ko te su ma ko gisoon laaj ko sax, yaa ma waxoon ne da nga ma ko woon ma ñaan ko. Yaa ma waxoon ne ma aataytanii suuli wa maa lam as'ali, li nga xam ne bu ma la ko laajee, bu ma la ko laajee lépp da nga ma ko jox, li ma la laaj ak li ma la laajee lépp da nga ma ko jox, yaa ma ko waxoon. Mu ne ko waaw, loolu damaa ko waxoon, yaa ma ko bind loolu bind ko. Mu ne ko waaw. Yaa ma waxoon ne qaala lisaanul xaali li alif bilaa taraddudin falahu minka xabila, yaa ma ko waxoon. Yaa ma waxoon ne ma bul insister ci dara, la waxati ma def falahu minka xabila, yaa ma ko waxoon. Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon ajib duhaa yi. Mu ne ko kon maa ngoo sama jëmm ngoog yaa ma. Keroog Macky Sall bi mu gañee Ablaye Wade, Ablaye Wade dem ci biir palais ba, am na fay fan génn, waaye jamono jooju boo demoon ci Ablaye Wade bëgg passeport diplomatique wala nga bëgg mu signé la dara, danaa demal ca Macky moo yore yëf. Noonu nii la Sëñ Tuubaa demee Yàlla fi may waxee yow, fii may waxee yow nii, noonu nii la Sëñ Tuubaa demee Yàlla. Waa xamante moom ñu ne dem ci Ahmadu rek. Sëñ su jaxat na waxoon ne ko am sutu neel fere yi, neel fere yi, sama borom a nga nële, sama borom a nga nële, te man maa ngi nii rek. Te doxub sa fa sama borom nekk day doxub 70 at taxul àgg fa, te ko dem ba àgg ca moom day mbaa du la demal ci Ahmadu. Sëñ Tuubaa ca fiir ga nag bi ko suñu borom ne sa pale baa ngi nii, maa ngi nii ak yooyu, xaar ma dem man toogi nële. Nee na foofu la jaay fullaam nag, daan ne ko léegi ndax fii kenn mas na fi dugg? Mu ne ko kenn mosu fee dugg. Mu ne ko kenn mosu fee dugg. Mu ne ko léegi ginnaaw bu fi kenn duggee, ginnaaw bu ma fi duggee ba noppi, mu ne ah, mu ne ko bu fi kenn duggati.
Sëñ Tuubaa ne bu kenn duggati yaquudu lii, mu ne ko waaw, mu ne ko wala yaquudu minni, bu kenn duggati illa liman situ, lu dul lu ma soob bi isnin ma joxe ndigal minni bi jóge ci man. Mu ne ko bisimilah, kenn du fi duggati. Mu doog a toog dugg nag du xool bagage. Nee na sama borom boot loxo yi di xool. Nee na bu ma séenee ab buntu, xool buntu bu yàgg, sama borom ne buntu bi ni nga koy xoolee daa mel da la neexut, bu la neexut mën nañ ko sensé léegi. Loolu mooy isaa talabtu min ilaahi jalaba, isaa talabtu min ilaahi jalaba, sama buntu bu neexut jalaba ñu sensé ko. Bagage yi nekk ci biir magasin bi itam, wa in taraktu min ilaahi salaba, suma bu neexut ñu sensé ko. Foofu nag fi la ko joxe boppam, ne ko léegi ginnaaw nag léegi jox nga ma sa bopp, daal ne si surtout suñu borom lu mu la wax bu balaa suba mën na ci génnaat te du ko wàññi dara. Mën nga ko ñaan gudd fan léegi bu ngoonee mu ray la te dara du ci génn. Moo tax lépp lu ma wax dama koy signaloo. Bi neew naa nga mu ne ko loo tax bu nee bilaa afatin wala kadarin wala xururin wala sidrajin, mu ne ko signé ko, mu ne ko wala wala ma naqul wakiil. Loolu mooy indi wala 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 ma naqul wakiil yooyu mooy du ma dellu ginnaaw. Foofu la jaar nag ba agsi xasida yi nga xam ne moom la doon taalif nag, ma indi leen ci xasida Nuuru Daarayni ak Jaalibatul Maraaxib, ñu tëje ko ak Mafaatihul Bichri bokk xëy na.
Waaw, mënta ñàkk.
Waaye yaakaar naa sax li nga koy dégg ci kaset yi may def yu bari, mbindum Sëñ Tuubaa ci boppam moo bokkut ak mbindum keneen. Dinaa leen jox tey benn secret ci mbindum Sëñ Tuubaa moo xam ne mosu leen koo xam, ma jox leen ko tey. Gis nga xasida lu doy waar ak noonu, lu yéeme muy xasida. Jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bi bu waree dem àjjana, matière bi ko suñu borom di yóbbu àjjana mi ngi ko dëxañ ci laa ilaaha illallah. Moo tax nit ki kuy jaamu Yàlla ngay foog laa ilaaha illallah lal sa der di ko ca wax. Ñi naan xayul xayum xayul xayum xayul xayum, ñi naan laa ilaaha illallah, ñi naan allah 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 allah. Te su fekkee ne da ngaa toog laa ilaaha illallah day nekk jëmm jàkkaarloo yow, nga ne nee na mën nga soxla, nga ne ko waaw, mu xool barab bi nga nekk ba xam laab na déet, xool der bi nga toog ba xam laab na déet, kurus gi nga yor yaa ko moom déet, lew na la. Doo ko xool sa yére yi nga sol, xool sa dënn nag ba xam am na leneen lu ci nekk lu bokkut ak moom, mu du ko bokk ak kenn moom laa ilaaha illallah. Su xoolee gis as ndaw ci biir xol day dem. Su laa ilaaha illallah xoolee ndaw si mu nekk ci sa xol mu génn dem yoon. Su xoolee gis ci ab pañetum àdduna mu génn dem yoon. Su xoolee benn bëgg-bëgg rek moom laa ilaaha illallah day génn dem yoon. Su xoolee gisul kenn booba loxo bi daa damm ba làgg mënut a tàlli. Ba mu dikkee jébbalu ci sëñ bi ne ko damaa bëgg ma tarbiya tarxiya ma tasfiya ma. Sëñ bi ne ko loolu de ak takkoo la laaj, te man fi ne seenu xeet du ma xeeñ ndax xeetu saa borom gi may xeeñ a tax yéen meddi ngeen may xeeñ. Daal di yëkkati xasida bi jox ko ne ko dee ko jàng. Waxuma la kooku di jub, waaye daa mujj loxo ba dammoon, daa mujj di taalif ak a banque ci barkeb Jaalibatul Maraaxib. Kon loolu warees na koo xamee ci Jaalibatul Maraaxib. Jaalibatul Maraaxib day tarbiya, tarxiya, tasfiya, day maanaam ci misaal day supprimer di envoyé, day supprimer di envoyé. Lépp lu wër nekk ci yow boo ko dee jàng da koy dindi ba mu set wecc, lu war a nekk ci yow te mënoo koo gis mu koy dugal ci yow. Noonu la te mooy avocat xasida yëpp. Nee na Sëñ Tuubaa nee na sama xasida yi fa leen suñu borom di teg bokkut ak fa muy teg xasida yi ca des. Nee na man sama xasida daa am fu leen suñu borom di jóor ak garab, garab googee nag nee na boo demee fa sama xasida yi di jóoru, garab ga leen tiim, garab googu mooy Jaalibatul Maraaxib. Soo demee tiim garab lu garab ga upp, garab ga lu upp mooy waccal kitaabati kal amali salihaati li yaxut amali waccal bii nasmiya fawqa sawmi wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaalihin wa ci rabbi wa bi kalaami wa bil isaara ihdi muridan. Sama kuuxu sax day génn sama murid teg ko ci siraatal mustaqim. Matlabul Mafaatihul Bichri, Mafaatihul Bichri, Yàlla ci boppam mooy wax sëñ bi bind, Yàlla wax sëñ bi bind. Mu noppi joxe yonent bi ba mu ci njëkk bind, yonent bi da ko jël yóbbu, yonent bi da ko jël yóbbu. Am na xasida yoo xam ne yu ci bari nga xam ne dañuy màggal ni Yàlla di màggale, ni nit ñi di jaamoo Yàlla ak di màggal xasida yi, ni nit ñi di jaamoo Yàlla ak di wattandiku lu Yàlla tere, noonu yi la suñu borom di, noonu la xasida yi di màggale Yàlla. Ndax gis nga ko fii, wax na ko fii, gis nga xasida gii rek ma tiim nii nga xam ne wala di xam kulliya nee na suñu borom nee Sëñ Tuubaa nee na xasida gii malaayka yi ñoo koy xëccoo. Waccal asina xasidata mimma laa yumallu malaayikatu alayhim salaam min qiraatiha wal istimaali ilayha wal insaat ilayha abadan. Nee na malaayka yi seen soxla yi ci xasida gi lañ koy faje. Wala di xam kulliya gi nee na ci la malaayka yi faje seen soxla ci xasida googu. Xasida yoo.
Yoo xam ne dañu wër aras, nga xam ne ci aras lañ nekk di kii ña nga ca kaw aras dawil xurufiya la dal xas asim yaa bi waxamtali du nasim. Kon loolu kii war fa makaatibi yaa sukuur yaa xayra man naxaaluhu sukuur war fa li arsikal xasimi xatti yaa man naxa masaani bil xatti. Kon loolu wane ne kon xasida yooyu ña nga foofu. Wa soxri daak ilal xuday yi, xuday yi boo demee ca ka ma doon naan moo yoroon médaille boobee mooy xuday yi mii. Tarxaa ilal xasil asimi xatti wa diixatan na dëkk yaasal matti barakati fi lawhi rabbi baaxiya wa kutubi ila jinaani raaqiya xasaayidi qad rufi'at lil xarsi yëkkati ko ne wuti aras ridan wala kursi yi neema farsi xasaayidi lil xarsi wal kursi yi rafaha man jaada bi qudsi yi barakatal muxtaari si buraaxi ba alburaax mi nga xam te ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoon ba muy dem ci ba muy dem riñaani alburaax moom yi ñëwaat na te bu ñëwaatee sama xasida yi sama xasida yi ko tax a jóg. Xasida yi ci moom dañuy bégloo Yàlla di nekk ci biir aras di fa nekk. Xasaayid yi taabudu rabbi sukkur, sama xasida dañuy jaamu Yàlla. Wa innaha taxdimu abdahu sukkur, dañuy liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xalal li si yasuruhu misaani fi kulli saaxatin bila asaani. Kon jàng leen xasida sëñ bi. Yasuru rawdata nabi ixdaami, sama xasida yi dañuy dox ay tànk di dem te rawdu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko màggal ak di ko siyaare. Lahu muqaddaman ala muqaddami yasuru xattiya rasulallahi alayhi taslima muxsilahi. Waaye am na xasida yoo xam ne yonent bi mooy ñëw di ko siyaare si, xasida yi duñ jóg. Yu basirukal baaxi bi xatti karamatan wa in kuntu xanna li madinati saadi wa habisa nisaani ya rabbal basar li Sayyidil basari afdal busar yasuru jundallahi xatti abadan wa abadan yasuru man lam yahbuda kitabati busaratan fi abadin li jundi rabbil xaalidina xubadi kitabati taduuru taaral xas taxtal xas. Sama xasida yi dañuy doxantu ci ron aras. Ñu ne ko ñoom ñaar, mu ne baynal kiraami habidi si fas ni ngeen di doxe di wër sama jumaa ji, noonu la xasida yi di wëree aras di ko toog di toog. Surtout xasaayida taduuru baynana alxarsa wal kursi tam xol may na naa. Kon loolu war naa doon sëkk ci ñu wax xam ne xasida yi Sëriñ Tuubaa yi dañuy dox diggante nit ki ak xeex, dañuy dox diggante nit ki ak soxor, dañuy dox diggante nit ki ak fayu. Nee na booy jàng sama xasida buñ la tooñee bul fayu. Naabal kitaabati lillahi jamil xanil xibaadati wa anhu laa tamit. Booy jàng sama xasida moo gën ci yow jaamu Yàlla. Naabal kitaabati xanil nawaafili, fanaa ne julli jàng sama xasida ko gën. Wala ara xani rida bi xaafili. Kuy jàng sama xasida kay toog fee dina fi da nga gis ci yow ngërëm loo xam ne dana bewloo képp ku mos a wut ngërëm. Kon fanaa ne julli taxut a jóg, nañuy jàng xasida. Naabal kitaabati ani silaay, jërul nga yor nga naay boo jàng xasida nee na wala jawalaani wa sinu salaay. Naabal kitaabati ani madaafi, bul fayu ku la tooñ jéggal ko bi faddi rabbi kaani lii bi naa fi jërul ngay fayu. Naabal kitaabati ani qitaali, ku la tooñ bul fayu, ku may wax dara bàyyi leen ko. Naabal kitaabati la ahli kitaab ani suyooxi wa rimaahi laa kitaab watal kitaabati fawqa nafli, waxut na tolloog moom bi fawqa nafli na ko kawe. Faatihatan lil xayri kulla xufi fajaani bi kaw ni kulli xarfi katabtuhu lii bi ajrin safi. Saa borom bett na ma ak ay xéewal yoo xam ne araf moo bind rek mu bett maa moom ci ay xéewal. Wansul alaya barakatil fatiha wacal qiyaami wacal xilaami lil xiyaami lil xuyóobu fatiha. Kon loolu jar na jàng xasida, jar na foog xasida di ko jàng. Tey nee na xasida yi ci boppam bu ma koy bind aras day jaayu, saa borom di jaayu, piris bi nga xam ne virus bi nga xam ne mooy dugg saa borom ba muy mën a am bànneexu ci nguuram bi, sama xasida yi moo ko koy defal. Ñu ne ko foo ko waxee, mu ne yaxtasu xarsu rabbina al asim min qalami ihtisaasa si taasim urjusati yaxtasu xarsu rabbi biha wa rabbi laaw qilli hibbi Isa katabtu tasa xarsu rabbina wa sabahat jundul xasiisu fi bina Isa katabtu tasa xarsul baaxi wa sabahat malaayku tibaaxi Isa katabtu tasa xarsullahi wa farra iblisa xabbu wallahi xaaja xasaayidi xulooba saalihin. Xol ku nar a taxe jeen sama xasida dina nekk ci sa xol. Xaaja xasaayidi xulooba saalihin, nee na saalihoone yi, mujaddidoone yi ak taabiina yi ñu leen dàq jàng xasida. Nee na itam ku màggalul sama xasida bu mu leen metti, buñ ne gone yi màggal xasida yi fii dañuy fo waa lycée bi nekk fi daal di naan dañuy tànt, dañuy tànqal, dañuy tànqal rek. Bu ñu wax ñu naan dañuy màggal xasida, xasida luñ ciy màggal. Sëñ Tuubaa nee na bu mu leen metti, yéen laay waxal, Sëñ Tuubaa nee na bu mu leen metti. Ku màggalul sama xasida nee na bu mu leen metti, Yàlla màggal na sama xasida. Li balsasin min asasin qabilta xasaidi kama laha bajalta. Nee na sama borom ci boppam moo màggal sama xasida. Ñu ne ko nu mu ko màggale, mu ne comme bu ngeen di màggal ni ngeen def tànt woo malaayika yi rayal leen ay nag ñu lekk, mu ne leen Ahmadu moo wàcce xasida moo tax ma leen defal leen teraanga jooju. Mu ne ko màggalu sama xasida, góor Yàlla ko màggalu sama xasida bu mu leen nekk, ndax yonent bi màggal na sama xasida.
Ñu ne ko foo ko waxee, mu ne yaa rabbana salli xalaa man kasali xat xasala Muhammadin man bajjala Muhammadin Muhammad man ma nga xam ne bajjala màggal na xasaayid yi wasali sama xasida yi. Kon bu mu leen metti, kon ku màggalu xasida yi Sëriñ Tuubaa bu mu leen metti. Xasida yëpp nag ñoo baax. Sëriñ Tuubaa boo ko laajee danaa la xasida yëpp baax. Foo ko wax mu ne kitaabati saar kasani saabixin, sama xasida yi boo ko dee jàng day mujj suñu borom fulal la gaa yi baax yi lañ jàng woon Yàlla mu fulal la ko jox la ko. Al awliyaa yi ak awliyaa yi wa taradu la wa taradu bàyyi xel te fu iblis nekk doo fa jege. Waccal tawaalifiya bil muxtaari junnata kulli xaariin xannaari. Kuy jàng xasida nee na xeetuk sawara du la xeeñ ëllëg. Sëriñ Tuubaa nee na kuy jàng xasida boo liggéey xeetuk sawara du la xeeñ. Waccal tawaalifiya bil muxtaari junnata kulli xaariin xannaari. Haraba min sihriya iblis marid wa bi xasaayidi yahtadi murid. Sama xasida day gindi ab murid teg ko ci siraatal mustaqim. Kon dee jàng xasida. Saxitu xiyaanan anna mawlaaya wahdahu bi xatti yuri man yabtaxi hajjuhu laqab. Kon nañ jàng xasida. Waccal kitaabati lil jinaani muusilatan muniratan janaani. Ical tawaalifiya lati uridu taalifaha xoosa liman yuridu. Ical makatibiya himal jiiraani min al asaaya man lahu darraani. Haajat xasaayidi fuaada kulli man lahu sahaadatan wa taksibul aman. Képp ku nar a taxe rek sama xasida yi na dugg ci moom. Kon ku nar a taxe du jàng xasida, ku nar a taxe laa du jàng xasida. Kon moom mu jël moom mu jëntal leen nag, ñemeel leen xasida Jaalibatul Maraaxib, ngeen gën koo farloo jàng te xam ne lu ci li la safaanu lañ cay wax mooy la ca suñ boroom, mooy la ca suñ boroom def. Safaanu lay wax ci Jaalibatul Maraaxib naan boo ko dee jàng lii, boo ko dee jàng laa, safaanu loolu laa ne mu nekk ci Jaalibatul Maraaxib. Nañ koy jàng. Fi ma waxee yow kat naa la xamal benn mbir. Jaalibatul Maraaxib dafa xew, dafa xew de. Mu ne suta wax lenn te boole woo ci. Sëñ Tuubaa ci boppam moo fa jëmmam dugal ko ci biir xasida yi. Te Jaalibatul Maraaxib mooy awaakam xasida yi. Lii rek jar na jàng Jaalibatu, lii rek jar na jàng Jaalibatu. Wa alihi wa sahbihi waxfir liman. Ñu ne ko kan? Mu ne yaqra'u san nisaamu fi kulli zaman. Te ne bi may wax li saa borom daa jël kayit bi di noté. Xam nga Sëñ Tuubaa ak Yàlla nuñ demee fi ne, Sëñ Tuubaa ak Yàlla fi ne nuñ demee. Nee na saa su ma nee yulub te néegub Yàlla ba, bàyyi yonent bi ca saal ba, su ma duggee saa borom ca biir néeg ba, lenn kii lenn rek lañ fa nekk, lu ma fa yàgg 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 yàgg, saa borom weesoo wut ak man Ahmadu noo ko bëgg, noo ko bëggee, ma naan ko nii laa ko bëggee. Yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa, Yàlla ak Sëñ Tuubaa nii rek lañ demee fi may waxee yow. Ahmadu noo ko bëggee, ma naan ko nii laa ko bëggee. Amul la lu fay waxaat lu bokkut ak loolu. Nee na Yàlla dafa jël xalimaam di ma notee li ma bëgg moo defal ma ko ci Jaalibatu. Ma ne ko wa alihi wa sahbihi waxfir liman yaqra'u san nisaa fi kulli zaman. Na nga jéggal képp koo xam ne mi ngi jàng Jaalibatul Maraaxib fi kulli zaman ak fu ko mën a jàng. Suñu borom daan ko bismillah, dana koy confirmer. Mu ne ko loolu rek nga ci waxaat? Mu ne ko déedéet, ginnaaw bu ko jéggalee ba noppi waxaat du ko jumla ma taxtaaru, lépp lu mu bëgg adduna ak àllaaxira na ko ko may. Mu ne ko Ahmadu loolu rëy na ni. Mu ne ko waaye rëy ci yow. Mu ne ko tax nga wax? Mu ne ko lu la def yi nekkal Muxtaar. Mu ne ko loolu rek doy naa. Mu ne ko doyut. Mu ne ko ñàkkul mu ami bàkkaar, waaye bàkkaar yooyu wa xuttama alayhi min sunubi, lépp lu nekkoon ci moom ci ay bàkkaar sippi ko ba mu set wicci. Mu ne ko loolu muy mën a nekk. Mu ne ko yaa maali an bi jaayi sunubi, yow bàkkaar loo far mu far. Waxam ni man hafisahu aw xasala, képp ku mokkal Jaalibatul Maraaxib wala mu am ko, na nga ko defal ni ma la ko waxee. Mu ne ko amin mu demee nan, da koy sàcc wala ko? Mu ne ko bi ay wacci nu mu ko amee baax na. Bi nabi Allah yaa man li wajhikal karimi sal kitaab katabtu habli xismatan min al kitaab. Nee na képp koo xam ne yaa ngi jàng Jaalibatul Maraaxib, boo liggéey ma xeex akbar, Jaalibatul Maraaxib mooy nekk sa tontu, mooy nekk sa wéttal. Fii kulli shay'in saahiran wa baatina wan fa bihi yaa malikal mawaatina. Waj'alhu naf'an li sabil amsaari al ansaari yoon ya bañ gàddaayee dem Madina, seen jëf yooyu la mu réy réy réy. Nee na kii toog sama xibaar bi jàng Jaalibatul Maraaxib fulal ko loolee joxal ma ko ko. Wala waj'alhu naf'an li sabil amsaari wa xayrihim yaa waahibal ansaari. Wa salliman alayhi waxfir yaa xafuur. Mu ne ko kan ak kan? Mu ne ko li qaari yi ki koy jàng wa alim bii nafuur. Lu lépp yitte ju mu am rek na nooy, yitte ju mu am rek na nooy, wa alim bii nafuur. Wajal xurufa sanni saami sarmada, defal sama araf yi mu nekk araf yoo xam ne day bëgg, day bëgg ne bu saaratan xasimatan li ahmada, day bëggale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu toll, day ki koy jàngee noonu la koy bëggalee fu mu toll. Wadfa bihi qabla tawajjuhi lahim ila siwa qaarihi. Iblis bu solee ay dàllam ba war a wuti Nee na sama Sëñ Tuubaa da koy fekk fa muy sole daal say sole ay daal ak westam. Nee na ma ne ko foo jëm? Mu ne ma fas yéene ñi nga xam ne yaa ngi leen di jubbanti rek ma teg leen ci sama dëngte bi. Mu ne ko ilaa siwa xaari yi kay jàng Jaalibatul Maraaxib mën ko fa bàyyi. Daal te Iblis yebu ma, te Iblis yebu ma, lu ma ko wax dana ko def. Moo tax mu ne ko wadfa bi xabla tawajjuhi ilaahi ilaa siwa xaari anta wajjub li man yaqra'uhu xayra muraad waslukhu yaa rabbal wara xayra maraad. Muraad ak maraad. Muraad mooy li nit ki bëgg dem ci biti ba di ko jënd. Maraad nag mooy li nga xam ne jënd lu ko jóg ndax xamu ko, bu ko xamoon nag dina ko bëgg waaye xamu ko. Mu ne def ko joxal ko li mu bëgg bu noppi ak li nga xam ne bu ko gisoon bëgg ko indiwaale ko. Mooy waj'alhu yaa rabbal wara xayra maraad. Waxam li man yaqra'uhu maa yaxbitu, kii jàng xasida sama xasida yi nay bëgg rek bii si wax yaa jël lu dul moom nag lu dul mbégte mu koy gis. Wa alihi wa sahbihi wal tajxali sa nasma xaarixan bi yéen jëyi kuy jàng sama xasida ay xar baax ak ay yooyu du la yëngal. Dumman nisaaba mooy bayit bi gën a garaaw ci Jaalibatul Maraaxib. Dumman nisaaba ila saxi sihaabi xadam. Gaa yi baax yi nekkoon ci xare Badar seen fuur ci fas boo ko bee teg ko ci balaas nee na ju jël jaamu Yàlla 70,000 wàll yi ñu nangu seen jaamu Yàlla, nee na fuur ci fas yi dana leen wat. Suñu borom ne ko kon ma defal la ko ci fuuri fas yi, mu ne ko déedéet, waxuma fas ya, waxuma fuuri yi, ña doon war ca fas ya laa wax, boo leen boolee ak fas ya ak fuuri yi lépp defal ma ko ci seen biir Jaalibatul Maraaxib. Dumman nisaama ila saxi sihaabi xadam wala tuntannahu yaa musiba xalami. Kon nañu gën a góorgóorluwaat ci xasida yi te jàng ko. Xasida loolu wut te xasida mooy Sëñ Tuubaa. Lépp lu mu digle woon ne bu ngeen ma gisul xool leen ma ci xasida yi fi des. Sama jumaa ji, sama doom yi, sama taalibe yi, sama dëkk bii, sama xasida yi. Daal ni yéen sama doom yi moytu leen ma ci sama taalibe yi. Ñoom yéen sama taalibe yi moytu leen ma ci sama doom yi, ndax ñoom man rek lañ am, fekk suñ fa loolu. Daal ni yéen sama taalibe yi nag moytu leen ma ci sama doom yi, ndax ñoom man rek lañ am. Yéen sama doom yi nag moytu leen ma ci sama taalibe yi, ndax ñoom rek la am. Suñ fa loolu dugg ci biir taalibe yi. Daan da ngeen déglu li sëñ bi wax de, da ne ñun ñoo ko am, waaye moom taalibe yi la am. Ñi suñ loo am mën nga koo ñàkkaat, Sëñ Tuubaa du am lu muy ñàkkaat. Kon moo tax mu dugg ci biir ñi am sëñ bi, ñi sëñ bi am ko gën, moo tax mu dugg ci biir taalibe bi. Sama dëkk bii néew, sama dëkk bi ku fi dëkk rek lu bàyyi xel la, néew ku fi dëkk rek sa àjjana nangam nangam boobu loolu ak ku fa dëkk sa puj mooy sa seere ëllëg. Loolu ndax jàngat nañ ko. Bu ñëwee Sëñ Tuubaa nee na ku am pujum néeg Tuubaa rek mooy sa seere ëllëg, ñu ne est-ce que fett su seere la wala seere. Xoolal boo dugg ci néeg ba looy def rek bu ëllëgee moom lay seere. Waaw, moom lay seere rek la wax seere. Soo paree def leneen lu dul noonu bu ëllëgee mu seere. Waaw, kon juru fett su xanaa xawal ba sa xel ba xam yow yaa ngi def lu dul noonu de, lu mat a bàyyi xel la. Néewut nag ku fa dëkk itam da nga tàbbi àjjana, da ne ku fa dëkk dama bëgg ku fa dëkk. Ku fa dëkk dama bëgg ku fa dëkk, ñu ne ko ah, mu ne sa ñaari yi ajuma ko ci sa ñaari yi, sag dem àjjana ajuma ko ci sa jaamu Yàlla yi bari lu mu tuut tuut na sell, sag dem sa dépasse ajuma ko ci sa liggéey. Sama jumaa ji nag ku ci feeñ dootoo nëbb. Sama borom wan na ma ni mu war a mel ëllëg yawmal xiyaam. Dana bokk ci buftu bi di woon, buftu bi li muy am am doole fi la koy bàyyi. Ay malaayika ne wàccoon nañ bëgg ma ko defal wurus, waaye maa ne sama borom maam ak njaboot bu ma bëgg ñu barkeelu ci. Moo tax waa ko Sëñ Tuubaa doon ci bàyyi bëgg rey seen bopp. Daal ne sama doom yi nag ñooy sama doom yi nag teg naa leen siraatul mustaqiim, ku leen topp ñu indi la ci man. Lu mu ca teg sama xasida yi nag ñooy samay tànk. Kuy topp ay tànk nag bu yàggee dana gis nga bokk ci jëmm. Daa am leen lu mu ca teg daal ne sama xasida yi sax de ñoo gën ci yéen sama doom yi. Allahu akbar. Sama xasida yi ñoo gën ci yéen sama doom yi. Xanaa kon tey taxoon mu koy wax gisatuñ doomi Sëñ Tuubaa. Ndax sama doom yi dañuy mer ak a bëgg, te seen waxtu mer ak seen waxtu bëgg néew taxam, te suñu meree suñu borom mer. Sama xasida yi ñoom duñ mer duñ bëgg, te lu ñu waaye lu ci waay sàkku am. Ku ne xam ne Sëñ Saliou bu masaan am lu ko met day muuñ rek. Da ngay dikk def ko dara mu muuñ, nga yaakaar ne day bëgg, fekk am daa am lu ko metti. Wax dëgg Yàlla kon kooku meram ak bëggam neexut a xam, neexut a xam. Kon nañu gën a bàyyiwaat xel xasida yi Sëñ Tuubaa yi, du caaxaan. Xasida yi nag bari bu mu bari ci suñu bët tax na joxuñu ko àqam. Damay wax naan dañoo waroon a fa benn jës bi rek bàyyi ko fi ci àdduna sépp, benn jës bi di faj murid yi, aajo murid yëpp. Ba mat 25 at ñu doog a génne Mawaahib, ba mat 25 at ñu doog a génne Muxaddamaat, ba mat 25 at ñu doog a génne Mimiya, ba mat 25 at ñu doog a génne Jaalibatu. Nga xam ne xasida gi bu xasee dox di faj aajo murid yëpp ci lañ ko gën a joxe gëdd. Waaye kii koo gis mën nga gàbbu ngeen naan jiyee saa ko jiyee saa ko. Moo tax àq ji nga xam ne moo lañ ko war a jox joxuñu ko. Mag ñi dañ daan jàng xasida ba yàgg mu jekk-jekk nga gis ko ñuy sojot ci biir kuréel bi, dem ca garab ga nga xam ne moo gën a car ba gën a ba mujj ci garab ga nga xam ne attanu tuñ picc, mu ne ca tong taxaw wàccaat ci suuf, daanu ci suuf, dikkaat dugg ci biir kër bi te du ko yëg. Mag ñi dañ ko daan def.
Dañ daan def ak tool bu nanguwut, tool bu nanguwut nga xam ne dañ ne loo fa bay du baax. Mag ñi dañuy kuréel rek daal bis di jàng di ñàq seen ñàq muy tuuroo ci tool bi, bu ëllëgee lu ñu fa bay mu nangu. Pas-pas boobu lañ war a jël si waat.